Doore ko ak Laasana mi nga xam ni daal dañ ko nommé foofu la ca APEX. Ginnaaw bi ñu ko fa nommé nag, li nga xam ni moom mooy Adama Gueye, journaliste la, dafa publier ab vidéo boo xam ni day wane ni kii ñu nommé daal dafa doon ŋàññi état bi fi nekk, rawatina Ousmane Sonko. Ñu xool te dellusiwaat.
Sonko est inspecteur des impôts. C'est effarant qu'à ce niveau de responsabilité, quelqu'un qui dit inspecteur des impôts avec un poste aussi important peut sortir des déclarations comme ça. Mais ça explique aussi l'état de l'économie de notre pays.
C'est de l'ignorance ou juste une manière de bien se faire remarquer?
C'est de l'ignorance, il ne sait pas ce qu'il dit. Ce monsieur a été inspecteur des impôts, très important pendant 15 ans. Il se dit spécialiste en fiscalité. Toute sa stratégie, c'est de dire: je vais taxer beaucoup plus les entreprises. Ça n'a aucun sens. C'est que ces gens ne comprennent rien, rien de ce que c'est que l'économie. Et c'est le même discours qu'il nous sort. Et il dit, je vais faire ma propre monnaie parce que le Sénégal a du pétrole. Et tout propre monnaie, pourquoi? Parce qu'on accuse la France. Je pense qu'il faut qu'on raisonne de façon responsable. On se dit patriote. Vous savez, on ne peut pas être patriote. C'est pas une situation temporelle. C'est dans la durée qu'on le fait. Pourquoi les enseignants se plaignent dans ce pays? Parce que nous avons ce qu'on appelle les fonds communs. Moi aussi, j'étais patriote, que je travaille au ministère des Finances, on me donnerait les fonds communs. Je dirais, je ne prendrai pas.
D'autres non.
Pourquoi un fonctionnaire qui travaille au ministère des Finances doit avoir accès à un fonds commun alors que l'enseignant qui trime ne l'a pas? Moi, patriote, j'aurais dit, je n'en veux pas. Mais toute la question est là. On ne peut pas profiter d'un système pendant 15 ans et revenir dire, je reste dans le système, mais moi, je suis patriote.
Vous trouvez un paradoxe entre ce qu'il dit et ce qu'il fait?
Il n'y a aucune cohérence, c'est dans la politique que nous sommes. C'est du rêve qu'ils vendent. Et ils savent que c'est du rêve qu'ils vendent. Il n'y a aucune cohérence dans sa démarche économique, ça n'existe pas.
D'accord, monsieur.
On dit, ce monsieur, il est performant. Monsieur, quand vous êtes performant.
Mi ngi noonu Assane, ab débat la bu mu doon amal ca 7TV. Ginnaaw ba nag def na, porté na plainte moom tamit ci daal journaliste bi ñu naan Adama Gaye, jàpp ni moom itam daf koo tooñ. Xam naa nag loolu yi fii ak ay fan daal, bu dee plainte boobu dugal na ko, warees na cee xam lu leer. Li mu koy wax nag mooy da doon ŋàññoom Ousmane Sonko, te tey ji fal nañ ko.
Waaw, am na solo son bu di rafetlu taxawaayu Adama mi, Adama Gaye mii. Gis nga réew mi moom, ko fii def dara bañ ñu wane ko, li ngay def yow nga xoolaat ko bu baax a baax a baax. Moom kay yoonam nekku si lim doon wax Ousmane Sonko wala boog lim doon wax parti bu Pastef, comme que waa parti bu Pastef ñoom xooluñu ku leen saaga, xooluñu ku leen xas, xooluñu ko ànd ak ñoom, xooluñu ko ànd ak ñoom, mais dañoo xool ni lii mën na ko, ñu dénk ko ko. Mais lan lay bañee ku ko fàttali? Moom dafa yaakaar ni lim daan wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xamu ko.
Xam na koy.
Xam na ko te teewut mu fal ko.
Waaw.
Kon nag bu wëlbati ko waatee mel ne li Adama Gaye génne day bañ ñoom Sonko gis ko ba mu naan dama koy pelante, kon moom li mu nekk leerut.
Leerut.
Leerut. Na nekk si lu leer naa ñi daa war na génn ni ko waaw, li ma daan wax Ousmane Sonko de samay wax la. Te lu ma gis Si kaw laa ko waxoon, nëbbatu ma si samay wax la te ëmm lu ma si daw.
te ci kaw laa ko waxee woon.
Bu fekkee daa amul diplôme, mu ne ko am naa ay diplôme wala jërul sax ma am naa wala ëmm.
Non, non, bokkul de.
Ah.
Assane ak ci diplôme yi àgguñ foofu de.
Yaram yee tàng.
Saay saay teel ngaa yàkkamti de, oui ba ndànk rek, àgguñ fële ci diplôme yi.
Kon ñaar la.
Waaw, moo di indiwaatal poste bi nga ni lan?
Jaajëf Adama Gaye.
Waaw, maanaam poste baa ngi nii, nee na Adama Gaye dafay laajte ndax moom ki ñu fal dafa liggéey Ousmane Sonko daal. Ndax ak lim ko yàq lépp. Waaw.
Waaw, lii Adama Gaye def son yu.
Waaw.
Plainte da cee amul. Ay question la laaj ba pare indi ay preuve teg si penc mi, ñëpp di ko gis.
Waaw.
Kon Adama Gaye mii Dañ ko war a tàccu.
indi ab vidéo.
Ni ko deel xool li nga xam ne loolu ñaan yóbbu waar. Nii gars yi def di yóbbu nit ñi waar, nañ leen di yóbbu waar.
Moom.
Mais nag kii nga xamante ni moom lañ fal del tuut ginnaaw ca la mu waxoon. Moom dafa waxoon ci penc mi teg. Léegi nag ñii nga xam ne ñoom lañ fal, ñoom nee nañu xooluñu ko ànd ak ñun, xooluñu ko ànd ak ñun. Dañuy xool lu ne ka ko mën a ñu dénk ko ko, jàpp nañ ne mën na lii, dénk nañ ko kay.
Waaw.
Ñoom loolu du problème, loolu kay aw tagg la sax si moom. Aw tagg la si ñi ko fal. Man pour man aw tagg la si ñi ko fal, waaye it moom si boppam war naa mën a xam ne ñii kat xooluñu ku leen wax lu ñaaw ak ku leen wax lu ñaaw, mais mënal métier mi rek ñu jox la ko. Kon loolu daal lu si am lu si jar pelante nekku si. Bis bu ko pelantee rek ñu xam ne waa ji daal du nitu wëloor wala du nitu kii wala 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 daal wala amul lu mu wax. Waaw, bis bu ko pelantee nañ ko wàccee ci poste bi te xam ne lépp lu ñu ko waxal dëgg la. Bis bu bàyyee mu sedd nag mu jàpp boppam liggéey liggéeyam, nañ xam ne kii kat ku mat a fal la, ku mat a dénk poste la. Joxe hélas.
Kon lii ñu génne warta tax ñu wàcce ko.
Luñ si wàccee, ñii xam nañ ko de, ñii si penc mi lañ nekkoon de Ousmane
Kon gars yi daal borom xam-xam lañ soxla.
Waaw, kenn gënu ko informé, ñëpp xam na ko.
Ok, mais Assane, lu tax nga jékki-jékki rek génn dem ca diplôme ya?
Yàkkamti rek.
Ndànk rek ak seeguñ ca diplôme ya. Alaaji, ndax Adama li mu def alerte la wala Assane ni mu ko waxee? Parce que ñoom Ousmane Sonko ku leen mas a wax lu ñaaw ci penc bi, xanaa ñu tànqam la, waaye gis nañ ko, yëg nañu ko. Loo jàpp ni nag moo tax ñu fal ko ba Adama di fàttali?
Waaw, Adama de, bon, li mu def moom def la goo xamante ni gi daf ne dafay fàttali. Mais jàpp naa ni en tant que ab journaliste li nga lan moo tax ci
Mburu.
Mburu mag musuwaar yi la.
Mburu la.
Musuwaar yi du mburu.
No, mburu la tuuti rek la.
Non, mburu la. Day garaaw dañu de.
Ah, mayonnaise la.
Alaaji dëgër na bopp de.
Allo.
Mi ngi ci ba léegi.
Mburu la.
Non, dañ mayonnaise.
Non, du mburu de.
Bilaay moom la. Non, dañul.
Mayonnaise. Mayonnaise la, dañ na, waaw, dañ na.
Waaw, dañu demal.
Gaa yi xirañuñ.
Assane nee na mayonnaise.
Safar la mayonnaise.
Lekk ma mayonnaise moom, wax dëgg fa Yàlla laalu ma mayonnaise.
Aka dafa jubadi de.
Mayonnaise moom laalu ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, safar la.
Demal.
Waaw, léegi Adama Gaye li mu bind, li mu def, li mu fàttali mbiru waa ji, bon, dafa am ay mbir yoo xamante ni war nañ ko cee jàngat, kenn ku ci ne li ci sa cër. Maanaam ñi fal, ki ñu fal ak Adama Gaye, ku ci nekk daf cee am mbiram.
Waaw.
Ñi fal yëg nañ li Adama yëg.
Yëg nañ ko.
Waaye terewul ñu fal, mooy li Assane wax sànq. Kon ñi nga xamante ni bii dañoo jàpp ni nguur gi nguuru copain copain la. Loolu gis nañ ni kon ñii kat nekkuñu ci diwoo ma waxoon wala diwoo ma lii wala diwoo ma lii, mais li ñuy wër mooy compétence. Donc loolu cëru waa ji la. Parce que ak lu mu mënoon di wax am na compétence, te it jàpp nañ ni lañ ko dénkoon wane na fa njub goo xamante ni gii moo permettre tey ñi nga xam ne ñoo ne jub jubal jubbanti ñu mën koo tànn ca biir ña nga xam ne ca la nekkoon, ñu dugal ko ci yëf yi. Parce que bu leen fàtte ni le premier ministre Ousmane Sonko yàgg na wax ne ñi ànd ak Macky du ñëpp a bon. Waaw, parce que pour wan la ne la rek poste yi nekk luñ fi lu dul sénégalais yi. Léegi nag kii nga xam ni moom dafa ñëw ngir yàq, mooy wane ni Adama Gaye moom kon amul lu mu yàqal waaj.
Ah bon?
Waaw, parce que ginnaaw daf ko bëgg a fàttali ay waxam rek.
Mais Alaaji
Bu amoon leneen lu gën a xóot doon na ko wane en tant que ab journaliste. Su fekkoonte ni bii tey xamoon na ci waa ji leneen ci gestion yi nga xam ne moom lañ ko dénkoon, loolu lay teg ci penc bi.
Lii la ko xamal.
Mais lii dong la ko xamal, parce que bu ko xamaloon leneen loo xamante ni bii lu kii la, loolu lay teg ci penc mi. Waaye ginnaaw dafa dem jëli ji vidéo ne yaa fi waxoon lii. Donc loolu nekk na loo xamante ni lu kii la. Te waa ji tamit woowoon na fi Ousmane Sonko pour leeral yëf yi nga xamante ni moom la doon waa ji moom ci jëm boppam. Waaw, bi mu yoree ci wàllu ONAS ak yooyu, am na yoo xamante ni ne wax demoon na sax ba ne pare na pour wan ko dossier yeeg lépp.
Moom laa
ci affaire kii. Waaw, waa ji waxoon na daal ne bu fekkente ni bi Waaw.
moom lañ fi doon wax. Waaw, indi woon nañ ko fi.
Waaw, bu fekkente ni bi dafa xamul, mu xam mu wan ko yëf yi, parce que pare na, ouvert na pour def loolu. Waaw, defe naa ni sax ba mu duggee ci yooyu sànq rek bi ñuy wax Modou mi ngi naan ba ñuy waxee ci demee noonu, ca lañ ko jëlee woon sax APR, ca lañ ko jëlee woon sax ca poste ba. Comprendre nga? Loolu nekkoon na li nga xamante ni moo ci nekk. Kon boog li ci am solo mooy tax na ñu gën a xam ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo jiite ni ñuy tànnee, que ni tamit feeñal na beneen mbir boo xam ne Ousmane Sonko jàpp naa ne li mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy référence am ci wàllu politique mi ngi feeñ. Aussi parce que li tax ma ne mi ngi feeñ, Yonent bi am na ñu bari ñu ko doon wax naka sudut noonu. Et pourtant mujj gi rejoindre nañ diine, te loolu yépp Bu fekkonte ni amul ouverture boobu, daan ne yaa ma waxoon lii, yaa ma defoon lii, yaa ma kii woon fii, defe naa ni loolu day kii. Xam nga ni ñu ngi fàttali sax bay fàttali ka nga xam ni da daan sotti mbalit ngir bëgg buy jaar muy mu koy xëpp ay mbalit ak yooyu ca yoon wa, ba mu feebaree mu dem seeti ko.
Seeti ko si.
Pour wan la rek ne la nit ki am na foo xamante ni fii boo fa tollee, loolu njàngale la boo xamante ni bi dañ ko war a jël ñun ñëpp def ko mu nekk loo xamante ni bi sunu mbiri bopp la. Ay du diwoo ma defoon lii, diwoo ma kii yoon fii, man du ma ko faale, du ma ko def nii, loolu doxalut am réew. Donc kon yoon wi nga xamante ni bi ci la gaa yi jaar, yoon la woo xamante ni bi moom ku yebu jàpp ni macha Allah. Waaw. Donc léegi nag li Assane wax ci waa ji bu mu ko plainte, pour man gisuma lu fi jaar plainte quoi. Waaw, non, Non, jaru ko, non, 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 jaru ko, jaru ko.
Lu tax mu koy génneel ay
Waaw, vidéo am yu mu mën a génne, xam nga vidéo yu ñu mën a génne, vidéo yi nekkut loo xamante ni bii tey.
Ak post bi mu def nii, est-ce que du waaj dafa liggéey Sonko ba tax mu jël ko?
Waaw, est-ce que dafa liggéey Sonko? Bon, bu fekkente ni dañ jàpp ni affaire yi moom liggéey mooy tax nga am poste. Kon defe naa ni kon sëriñ yi nekk poste yëpp.
Wax nga dëgg de.
Sëriñ yi fa
Dégg naa la de. Wax nga dëgg de. Man mi lay liggéey maa koy doon de kon. Man mi koy liggéeyal diw. Man mi maay liggéey diw. Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de pourtant. Waaw, loolu de tontu ba am solo la.